أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yéen, mbokk jullit ñi, ñëwaat yéen seen firi téere di firi téere bi ñu wax an-Nahwul Waadih juzul awwal. Tey darsu bi paase moom na jàngal fa'il, leeral na la lu may fa'il. Fa'il mooy ki nga xamante ni moo jëf-jëf bi. Tey dañuy jàng liy wax maf'ul bi. Maf'ul bi mooy li nga xamante ni ku jëf jëf bi si lum daanu, comme sadda at-tilmiz al-habla. Habla mooy maf'ul bi, ndaxte jëf bi si moom la daanu, al-habla la daanu. Mu ne sadda takk na at-tilmiz élève bi al-habla buum bi. Mu ne tawatit lem na al bintu xale bu jigéen bi asaw ba yére. Akala lekk na adibu tilli bi alxurufa xar. Mu ne yarbahu dina bénéfice asaabiq aji jiitu jaizatan neexal. Mu ne yasiidu dina rëbb, mu ne yasiidu dina rëbb asaxlabu kunn bi dajaajatan ginaar. Mu ne yabiu dina jaay alxasaabu kii bi. Mu ne buuse bi allaxma yàpp. Mu ne yabiu dina jaay alxasaabu buuse bi allaxma yàpp. Mu ne alxabla mooy maf'ul bi ñu i'raab la ko sadda fi'lu maadi mabniun ala al-fatha, at-tilmiizu fa'il marfuun bi damma. Wax nañ la fa'il mooy ki nga xamante ni moo jëf-jëf bi, waaye maf'ul bi mooy ki nga xamante ni jëf bi si moom la daanu. Alxabla maf'ul bihi mansuubun ala al-fatha. Mu ne tawati fi'lu tawati fi'lu albintu maf'ul bi asawba albintu fa'il mun asawba maf'ul bi. Akala fi'lu azibu fa'il alxurufa maf'ul bi. Mu ne yarbahu fi'lu asaabiqu fa'il jaizatan maf'ul bi. Kon maf'ul bi lu muy jeex, lu muy nasabe day nasab fatxa lay def. Mu ne yasiidu fi'lu as-sa'labu maf'ul bi dajaajatan maf'ul, as-sa'labu fa'il la dajaajatan maf'ul bi. Yabi'u fi'lu al-qasaabu fa'il al-lahma maf'ul bi. Mu ne albaasu li may gëstu bi. Kon wax ne la maf'ul bi dafay nasab te mooy ki nga xamante ni jëf yi si moom la daanu. Mu ne kullu jumlatin bépp jumla min jumlati saabiqi si jumla yi jiitu asaabiq yi jiitu murakkabatin toggaloo min fi'lin si fi'l waahidatin benn min ismayn si ñaari ism. Ismul awwal ma ismu njëkk woo moom allazi nga xamante ni mu ne samay naaw tuddi na ko fa'il li fa'il. Mu ne jumla yi dikk, jumla yi jiitu di toggal fi'l mu ne benn bu nekk mooy nekk si ñaar ism, ñaar ism. At-tilmiizu alxabla loolu ñaar ism la. At-tilmiizu alxabla loolu ñaar ism la. Mu ne ismu awwal ismu njëkk bi woo moom allazi nga xamante ni samay naa tudd nañ ko fa'il di fa'il. Mu ne ismu njëkk bi moom lañ tuddee fa'il. Mu ne li anna fi'l na jëf bi sadara jógee naa ñu su moom. Mu ne waaye beneen ismu bi nag mooy maf'ul bi. Kon ñaari ismu la, benn fi'l. Sadda bu njëkk bi mooy fi'lu bi, bu ñaareel bi moom tamit ismu la, bi ñetteel bi tamit ismu la, ñaareel bi ismu la, waaye benn bi fa'il la, benn bi maf'ul bi. Mu ne iza baasnaa buñ gëstoo fii am sa salaasati si ñetti misaalin awla bu njëkk bi, ra'aynaa dañuy gis anna ismu saal ne ismu ñaareel bi fii kulli misaal si bépp misaal woo moom alxabla mooy buum bi, asaw bu yére, alxurufa xar. Mu ne alxabla buum, asaw bu yére, alxurufa xar woo moom allati nga xamante ni waqaa taabina al fi'lu jëf alayhi si moom fal fi'lu jëf. Mu ne suñ gisee alxabla, asaw, alxurufu, ñun ñëpp ay maf'ul bi la bi nga xamante ni ku jëf jëf bi moo tàbbi si moom, jëf bi moo tàbbi si moom. Kon maf'ul bi wax ne mooy ki nga xamante ni jëf bi moo tàbbi si moom. Mu ne woo moom asaddu sadd alladi nga xamante ni xasal am na mina tilmise si élève bi, ne tilmise jóge si élève bi, waqaa tàbbi na alal xabli si buum bi. Mu ne yoo xamante ni dafa sadda mooy xamante ni tàbbi na si jóge si élève bi. Mu ne ak nga xamante ni tàbbi na dem si buum bi. Mu ne wa tey alladi nga xamante ni faaltu jëf na ko, mun wa tey mooy lem bi alladi nga xamante ni faaltu jëf na ko al bintu xale bu jigéen bi, waqaa tàbbi na ala saw bi si yére bi. Mu ne.
Comme tey fi'l la bi nga xamante ni boo soo waxee mooy ki nga xamante ni tàbbi na si yére bi, mooy kon maf'ul bi mooy li nga xamante ni fi'l boo xam ne dafa tàbbi si jëf bi, kon bu waa loolu mooy maf'ul bi. Mu ne wal aklu ak lekk allati nga xamante ni sadara jóge na mina zibi si till bi, waqaa tàbbi na al xurufi si xar bi, fa tilmise élève bi, wal bint ak xale bi jigéen bi, wa zibi ak till bi. Mu ne kulla waahidin képp nekk min haadal faa'il mu bokk si bile faa'il. Kon mu ne al bintu, azibi ak tilmise, ñun ñëpp ay faa'il leen. Mu ne wal xablu buum bi, wa sawbu ak yére bi, wal xuruf ak xar bi, kulla waahidin képp ku nekk min haadihi al asmaa yi mooy bokk si ismu yi allati nga xamante tadullu na dikk ala maf dina tettale ala maf'ul si maf'ul bi. Mun wajadnaa dina fekk mansuubun li nasab. Mu ne yii nii su a mu ne kadaa naka yuqaalu fi baqiyati amsal si misaal yu des. Mu ne de kulla waahid képp nekk min haadihi si li nga xamante waqaa tàbbi na alayhi ismu al fi'lu fi'lu wa tusammaa dina tuddee maf'ul bi maf'ul bi. Mu ne al habl as-sawb al xuruf ñun ñëpp da lay tuddee, day tàbbi ku jëf bi, waaye ñun ñëpp da lañ tuddee maf'ul bi. Wa kadaa naka loolu yuqaal dañuy wax fi baqiyat amsal si misaal yi des. Wa idaa taamal naa bu ñu setantele, wa idaa taamal naa bu ñu setantele min awaaxirul asmaa mu jëkk ismu allati yoo xamante tadullu na tettale ala maf'ul bi si maf'ul bi, wajadnaa dañuy fekk mansuuban lin nasab. Mu ne alxabl as-sawb al xuruuf ñun ñëpp ay maf'ulun bi leen. Mu ne ay maf'ulun bi leen, waaye mu ne misaal yi des soo gisee mooy yeneen misaal yi te mooy yarbaw yi jaayizatan dajaadatan allaxmi, yooyu yëpp tamit ay maf'ulun bi la. Kon ñetti misaal yi la wax sadata tawat akala, ñun ñëpp ay maf'ulun bi la. Léegi kon jox na la misaal yi, ñetti misaal yi njëkk yi. Mu ne léegi misaal yi des yooyu yëpp tamit ay maf'ulun bi la. Mu ne léegi mu lay tënkal dars bi. Mu ne alqaida, mu ne al maf'ul bihi ismun mansubun waqa alayhi fi'lul fa'il. Léegi maf'ul bi la lay waxal. Léegi nag lu si am solo mooy lii ngay fexe ngay mokkal. Mu ne al maf'ul bi, maf'ul bi ismu la mansubun lin nasab waqaa dina taabi alayhi ismu fi'lu jëf al fa'il aji jëf. Mu ne maf'ul bi kon moom la la wax. Mu ne maf'ul bi ismu la bi xamante dafay nasab bi xamante ni jëf bi day tàbbi si jëf. Mu ne tamrinaatun ay jéemantu. Mu ne tamrin awwal, jéemantu bu njëkk ba. Mu ne istaxrij génnal al maf'ulun bi maf'ulun bi na jumla aati si jumla yi dëkk. Mu ne yii nii mooy jumla yi nii yaa si génnee maf'ul bi na si génnee. Mu ne génne si maf'ul bi. Mu ne mazaqa fañot na alwalaamu xale bi alwaraqa fooy wala xob. Mu ne xalabat rat na alfataatu waxambaane bu jigéen bi albaqaratu nag, alfataatu waxambaane bi albaqaratu nag. Mu ne ay xasa yeena arraadu aji dënn bi annaayim aji nelaw bi. Akala lekk na alximaaru mbaam bi alfuula ñebe. Mu ne sanaa liggéey na an nujaaru commerçant bi kursiyen siège. Mu ne rama sànn sayaadatu rëbukat bi sabakatu mbaalam. Mu ne tabaxat togg na almaraatu jigéen bi attaama ñam bi. Mu ne absar gis na, mu ne absara gis na arrajulu góor bi alxilaalu tere tere mooy tere. Mu ne kon mu ne yii nii ne fi génne maf'uul bi, ne fi génne maf'uul bi te leeral na leen kon ci ginnaaw maf'uul bi mooy lan. Mu ne tamrinu saani, tamrinu ñaareel bi, daa tegal asmaa aatiye si ismu yi dëkk fii jumalin si bépp jumla bi xay si nga xamante yakunu nekk kulla waahidatin képp ku nekk minaas moom maf'uul bi di maf'uul bi. Yii nii ismu yi dëkk yaa fi génne li nga xamante ni day nekk daf fi génn bépp bu nekk rek am na maf'uul def génne si maf'uul bi. Mu ne yaa fi teg maf'uul bi. Mu ne as-subaanu jàng ñàngoor bi, alxadiqatu jardin bi, annafidatu fenêtre bi. Mu ne albalxu tànnamar boo nga xamante ni ñorul la, alxisaawu dàll, alfarasu fas. Mu ne kitaaban téere, almaawu ndox. Mu ne tamrin saalis, tamrin bu ñetteel bi, daa tegal maf'uulun bi maf'uulun bi munaasabat ay dëppoo li kulli jumla bépp jumla na jumla aati si jumla yi dégg. Mu ne yii nii yaa fiy teg maf'uulun bi, bu mu la waxaan si ginnaaw tamit yaa fay teg na fay andi maf'uulun bi. Mu ne akala lekk na alxittu muus bi, yazra'u dina bay alfalaahu baykat bi, yabni dina tabax albannaaw maçon bi. Mazaqa fañat na alwaladu xale bi. Mu ne taxiitu dina ñaw albintu xale bu jigéen bi, kasara damoona alhawaaw ngelaw bi. Mu ne kon yi yaa leen si dugal, la si dugal maf'uul bi na si dugal. Mu ne yun yansuru dina Tasaare an najaaru commerçant bi, yabiu dina jaay, albadaalu jaaykat bi. Mu ne albadaalu jaaykat bi, xasalat dina raxas almaraatu jigéen bi. Mu ne yii nii yaa ciy dugal maf'ulun bihi na si dugal. Mu ne tamrin rabi, jéemantu bu ñeenteel bi. Daa tegal faayil li faayil wa maf'ul bi ak maf'ul bi li kulli fi'lin si bépp fi'l min af'al aate si fi'l yuy dikk. Qataa dogg na, yaxsilu dina raxas. Mu ne nazafa setal na, axtarama respecté na, akala lekk na, aqiba mugal na. Mu ne yaxmil dina yenn, yaxfudu dina mokkal. Mu ne kon yii nii yaa fiy teg maf'ul bi na fi teg ci fi'l yuy dikk. Mu ne ijaal def, ijaal defal ahada asmayni benn ci ñaari ismi alladayni ñaari yoo xamante ne bayna qawsayn diggante ñaari rëdd yi, fa'il di fa'il, wal axir ak mujj bi maf'ul bi fi jumlatul mufida si jumlatu mufida, jumla am njëriñ. Alwaladu xale bi, almaa ndox bi, asafinatu gaal bi, alhawa ngelaw. Alwaladu xale bi, mu ne alwaladu xale bi, almaa ndox, asafinatu gaal, alhawa ngelaw bi, alxiratu muus, allaxmu yàpp, alrisalatu lettre bi, alxaadim windaan bi, alxazala kunn bi, al asadu gaynde bi, al tilmise élève bi, ak dars bi. Mu ne yii nii yaa dina fi yaa génnee, dañ si génnee siira, dañ si génnee faayil wala maf'ul bi si jumlatul mufida. Mu ne tamrin saabi, tamrin juróom benneel bi. Mu ne haati andil arbaa jumalin si ñeenti jumla yakun dina nekk maf'ul bi di maf'ul bi fi ula bi fi njëkk bi minal insaan si insaan, wa fi saanat bi ñaareel bi minal xayawaan si xayawaan, wa fi saalisa si ñetteel bi minal nabaat nekk si nabaat, wa fil axira si bu mujj bi minal jamaat nekk si jamaat. Mu ne yi andi yaay andi juróom ñeenti jumla yoo xamante ni maf'ul bi lay nekk. Bu njëkk bi li muy nekk insaan, doomu aadama. Ñaareel bi na nekk xayawaan. Ñetteel bi na nekk nabaat, mooy gàncax, mooy li nga xam day sax si kii bi. Mu ne bu mujj bi na nekk si jamaat. Jamaat mooy li nga xamante ni na koy laal waaye doo ko du màgg. Tamrin fil insa, tamrin jéemantu fil insa si sosu. Mu ne haati andil, mu ne haati andil xamsa jumalin, juróom jumla, takun di nekk kalimatun baat alqamaha basi fi kulli mina képp ku nekk maf'ul bi maf'ul bi. Haati an mu ne yii nii ane andi juróomi jumla yoo xamante ni day nekk baat bësi lay nekk.
Sa xaalis kañ la jeex? Biscuit.
Waaye nag bësi bi moom lay def maf'ulun bi, maf'ulun bi lay nekk. Man andi na juróomi jumla.
Maxamed Ndiaye.
Haati andi xamsa jumalin, juróomi jumla, fi takun nekk kalimatun baat alqittu musi fi kulli mina képp nekk maf'ulun bi maf'ulun bi. Mu ne yaa andi juróomi jumla yoo xamante ne lu muy nekk, lu muy wax coton lay wax xutn, waaye na yaa coton bi may nekk maf'ulun bi. Mu ne tamrin fil i'rab, jéeman tamrin jéemantu fil i'rab si i'rab. Mu ne yii nii yaa koy i'rab. Mu ne namuzaj mooy misaal. Mu ne xamala yenn aljamalu gëlëm alxataba matu, i'rab ko xamala fi'lu maadi, aljamalu fa'il marfuun. Mu ne alxataba maf'ulun bi mansubun. Mu ne yàqul dina lekk azibu till bi asaata gàtt. Mu ne i'rab ko yàqulu dina lekk, yàqulu fi'lu mudaari, azibu fa'il marfuun, soo nee na bi damma wala ne fi'l mudaari fataha. Mu ne asaatu gàtt bi fuula ñebbe, asaatu gàtt maf'ul bi, asaatu mooy maf'ul, asaatu maf'ul bi mansubun fataha. Arab jumla al aatiya, arab jumla yi dikk. Mu ne saada bopp na al ulaamu, saada rëbb na al ulaamu xale bi sabak samakatu jënam. Mu ne tajmaw dina dajale al bintu xale bi jigéen bi al azar fleur. Mu ne yii nii na ñaari dala i'raabal bopp, mu andil la yeneen ñaar yaa xamante ni yaa koy i'raab, yaa koy i'raabal sa bopp.
Kon yi yaa koy i'raabal sa bopp. Mu ne almuwaazanatu peesel baynal faayil diggante faayil wa maf'ulun bi ak maf'ulun bi. Mu ne faayil ak maf'ulun bi yaa koy peese, nga la leeral ko. Mu ne am seetul ma misaal: yajurru dina daw alhisaanu fas bi alajalata, yajurru dina xëcc alhisaanu fas bi alajalata seret. Xatafa dagg na alulaamu xale bi azharatu fulool. Mu ne rabat a takk na Fatimata Fatima aljidya siket bi. Mu ne yasqi dina nandal alfalaahu baykat bi azhara fulool azara gàncax bi. Mu ne qazafa jàpp na allaahib aji foo bi alkurata bal bi. Mu ne xasaba, mu ne xabasa takk jàpp na asurti policier bi allistu bànn bi. Mu ne yajurru, mu ne léegi faayil ak maf'ul bi diggante boobu ñu yaa leen koy yaa koy ràññee. Mu ne ak mu ne anna, mu ne an nataiju résultat bi. Mu ne arif na araf na dañu xam fii ma mada mimma mada suluway wa naarif dañu xam min taamul si leeral am sati saabiq si misaal yi jiitu maa yeti si dikk. Mu ne anna kulla faayil na bépp faayil wa kullu maf'ul ak bépp maf'ul bi ismun ismu la. Mu ne bépp faayil ak maf'ul bi ñoom ñaar ñëpp ay ismu leen. Kon la moo leen teqale? Mu ne anna maf'ul bi na maf'ul bi anna faayil na faayil woo moom allazi nga xamante ni sadara jógee na an suma al fi'lu jëf bi. Mu ne maf'ul mu leen teq mooy faayil mooy ki nga xamante ni jëf na jëf bi. Mu ne anna maf'ul bi na maf'ul bi woo moom allazi nga xamante ni waqa taabi na alayhi suma al fi'lu jëf bi. Mu ne maf'ul bi moom mooy xamante ni jëf bi day taabi si moom, waaye faayil na mooy li nga xamante ni moom moo jëf jëf bi. Mu ne anna faayil faayil axiru mujj marfuun lin rafaa la, anna maf'ul bi na maf'ul bi axiru mujj mansubun lin nasab la. Mu ne faayil mujj bi day rafaa, maf'ul bi mujj bi day nasab, mooy day fataxa la. Kon tey li ma nekkoon sin darsu tey bi si Naxwul Waadi si juzul awal, li si jub si Yàlla la, li si dëng si ni gàtt xam-xam la. In urid illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.